Di wax rek ci wax ju gàtt ne ñun ba léegi nii ndigal li ñu am mooy taxawu jumaa ji ba wàccoog sarti kër docteur yi, wéyal ziyaare yi ni mu daan amee, te mooy misi barrière day am ci bunt yi, raxasu yeeg alkosel yeeg takk masque. Bu dee sàppe yi ñu sorele sàppe yi, bu dee rang yi jëm ci ku baax ki ak njabootam, toppante bi am, dugg bi yam, du am buuxante, du am njëkkante. Ñun ba léegi nii fay wax yow nii, leen jàpp te wéyal ko mooy mboolem barab yi jumaa jépp ak armeel yi ak bàqee day ubbi, ziyaar yi am na man amee, ànd ak nag wàccoo ak ndigali kër docteur yi ci soreele diggante yi kem seen kem kattan, bàyyi njëkkante bi ak yooxaloo bi, laal alkosel, raxasu, takk masque. Lii la suñ joxoon digal ñun ñu wéyal ko boobu ba la ñoo ngi ci, te jàpp nañ tamit mooy wéy, ndax ba léegi nii suñ waxuñ ci dara. Lu ñu jàpp ba leen jàpp ba léegi ñun dara sans suñu ñu jàpp ba léegi nii, te mooy waajtaayu ci wàllu santé, waajtaay ci wàllu teggini jumaa ji, waajtaay ci wàllu urmay dëkk bi, waajtaay ci wàllu nekkin ci biir jumaa ji. Loolu moo ne woon li ñu waxoon ne dañ ko def ba tey ñoo ngi ci.
Mu ne barab yëpp ngeen di tëj ba mu des barab bu mag bi, te kenn ku ci nekk 10 simili rek lañ lay may pour nga ziar.
Loolu day wax rek barab yëpp dañu ubbi, yëpp ay ubbi. Ziyaare kenn mu ko limité, par groupe ay dugal, par groupe mooy dugg. Loolu waxtaan nañ ci ak waa santé, ñëw nañ fii ñu waxtaan ci, am nañu dëppoo ak ñoom. Docteur Abdoulaye Bousso ñëw na fi ak ñu àndal, ak docteur bi dëkk wàllu tubaab yi muy soxna Magan ak Dieng, bu ñuy waxtaan fi ñëw nañ fii ban waxtaane ko ba tënk ko ba gis na mën naa nekk te du jur benn buuxante, du jur benn njëkkante. Kon ñun li ñu jàpp mooy barab yi yëpp lañ koy ubbi, armeel yi wàccoo nag ak sarti kër docteur yi. Ñun ñoo sàmm loolu, bu fi kenn def plateau, dañuy wax rek, bu fi kenn jaay, bu fi kenn nekk def lu wuute ak ormay penc mi. Suñ liggéey mooy plateau bu fi am, bu fi kenn wër di jaay, bu fi kenn nekk si xot war ma Tuubaa, bu fi kenn dafa wàcc wecceel muy manqué, bu fi kenn jaar ak auto vidage, bu fi kenn jaar ak ay sareet wala ak jur. Ñun loolu lañ sàmmloo rek, loolu la ñuy sàmm. Am maa nag plateau fi ñu nekk nag moom ñun xamuñu ko. En tout cas jumaa ji moom li ñu fi tere mooy képp koo xam ne nga yor wàllu jëm ci wàllu tasu xabaar, soo ñëwee bëgg a jël ci jumaa ji, liñ sàcc mooy nga ñëw ci commission bi yor loolu, gën communication bi, wax ak ñoom li nga bëgg, ñu wax lu mën a nekke, wax la sàrt yi koy def, jox la këyit bu koy firndeel. Boo ko deful nag, ñoom fu la fekk ci biir jumaa ji dana la tere. Bu dee dërëm nga yor ko sàlle bala nga ko lancé, nga ñëw ci ñoom wax ak ñoom, bu ko may bu daan mujj fenn. Ñun li leen dëppoo ci liggéey bi ci lay dox daa 30 at yëpp ak juróom ci lay dox dal soppiku ci.